Ndax Yàlla moo ko digal, wa sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla moo ko digle, mooy julli leen ci moom. Kon loolu farata la ci jullit bi, donte benn yoon la ci dund, mënta ñàkk. Faw nga war nga wax ci sa dund allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Loolu farata la ci benn yoon ci sa dund. Yaa ngi koy waxaat na yooyu naafila la. Bu ngeen seetloo, farata bu ne dafa am naafila. Xam ngeen ne julli farata la, waaye li ci farata mooy juróomi waxtu yi: suba ak tisbaar, takkusaan ak timis ak gee. Waaye julli ni mu amee farata noonu lay amee ay naafila. Mooy boo jullee suba, bala ngaa julli suba ñaar rakkaay yi ngay julli, loolu naafila la. Bala ngaa julli tisbaar ñeent rakkaay yi ngay julli, ak boo julli tisbaar ba noppi, loolu naafila la. Bala ngaa julli takkusaan am na ñeent rakkaay yu ñu fiy julli, loolu naafila la. Bala ngaa boo jullee timis ba noppi am na juróom benn rakkaay yu ñu fay julli, wala ñeent wala ñaar. Sëñ Tuubaa wax nañ ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Muhammad, Cheikh Mouhamadul Bachir ci wax na ne ci Minanu Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa bu masaa julli timis, ñaar rakkaay yam fay julli Baqara la ci tari ak Ali Imran, moom la ci daa tari. Foofu nag boo mënee ñaar baax na, ñett baax na, ñeent, waaye loolu naafila la. Ginnaaw boo jullee gee dinañ fi def ay naafila yu bari. Bokk na ci mën nga julli, am na ñuy julli 10 rakka teg ci sabaa gatr muy 13. Ñi nga xam ne dañoo jël al wirdul maaxuus, loolu sart la ci ñoom, nga xam ne ñoom bi set dañoo war di julli, da nga am 10 rakka ci guddi gi, mu di naafila, yéene ci xiyaamu layli, boole jeeg sabaa watar muy 13, comme ni ñu def ci koor. Cheikh Abdou Xudoos mu baax mi daana ma wax, mas na maa wax ne ma moom niñ koy naafilaa ci koor gi rek la koy naafilaa bu dul koor, moo ñaari si bëgg ne su la ci tari. Loolu nag Sëñ Tuubaa daan wax ne ku ko mokkal, ku mokkal alxuraan looloo ci gën ci boo jëlee wirdul maaxuus. Boo ko mokkalul na nga ci tari ñett lixlaas. Sëñ Tuubaa moo daa wax loolu. Bu ko dee kon julli dafa am ay ak naafila, waaye koor itam am na naafila. Gi ci farata mooy ramadaan, mooy weeru koor. Bu ko weesoo, koor yi ñuy defaat yépp kooru naafila la. Juróom benn fan yi nekk ci weeru koor yi ak bisu arafa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu loolu weesoo itam, bu la mel ne asaka am na farata, mooy li ñuy wax asaka, li nga ciy génn nga xam ne farata la, Yàlla ko moom, waaye am na naafila, mooy sarax. Aj Màkka am na farata, mooy xaj bi nga xam ne benn yoon lañ koy def ci at mi, waaye umra mooy naafilaam. Jaamu Yàlla yépp day am farata, waaye day am naafila. Julli ci yonent bi itam noonu la demee, dafa am farata, muy benn yoon ci sa dund, mënta ñàkk nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bu ko defee yeneen yi ngay defaat yépp naafila la. Naafila nag mooy loo xam ni ci la ñuy àggee ci Yàlla bëgg la. Fi ne farata yi dañ la ko sant, boo ko defee dalaa war, boo ko deful dalaa war. Waaye suñu Borom da wax ne maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy sama jaam bi lim may jaamoo amul lu ci gën lu ma ci gënal farata yi. Mooy loolu dana ko sant, soo ko defee baax na, soo ko defit bis dina ñëw nga xam ne defoon koo gën. Moo boo faatoo Yàlla dana ko fayonte yow. Waaye nag naafile yi, loolu yi ci ngay doone. Masalan wàllu yi nga gis yëpp lu cege ne yemoon ci def farata yi rek, julleeg woor farata rek, déedéet. Naafile yi ci la Yàlla boole ci nit Yàlla yi ak wàllu yi ak mu bëgg la. Da ca ndax xadis boobu da caa teg ne wa ma taqar laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu. Mooy sama jaam bi bu defee farata yi ba noppi nag, lam cee tegaat ci naafila, bu dee ci naafilay koor yeeg naafilay julli yeeg naafilay salaatu ala nabi yi ma waxoon ak naafilay aj Màkka yooyu ma wax, naafila yooyu ngay def nag, suñu Borom da wax ne boo koy def bu yàggee Yàlla dalay sopp, xatta uhibbahu.